أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fooy mën a ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu ak bale leen ak yàlla yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, fulanil ñu ko, dencal ñu te fee ñu àjjanay firdaws ci barke laa ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar sopitaal yi, ñi ci biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xaare àjjana way jiitu yi, yàlla yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflay ba ñu rëccu luñ doon def ci àdduna, ci barke laa ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu si waat sunu waxtaanu fajar, te tey ñu fas yéene jël xutba korite bi nga xamante ni waajaloon nañ ko ngir ñu mën koo jàngatandoo, insha Allah. Muy xutba boo xam ni dafay wax ci coronavirus wala COVID-19 ci niñ ko gën a xamee. Ñu xam ni ginnaaw ba njiitu réew mi waxee la mu wax, jëf la mu jëf, te mooy joxe ne ndigal ci état d'urgence, joxe ndigal itamit ci couvre-feu. Waa kër docteur ñoom it joxe ndigal ci lan? Nañu bàyyi saafonte bi, maanaam nuyoo bi, wax kuy sëqët sax na mu war a def, kuy tuflit na mu war a def, ne nañu sàlloo ay masque, tey bañ tamit di jege yoo ba mu ëpp, ba ci rassemblement yi nañ ko moytundiku, xew yeeg yooyu yépp, moo xam bànneex la, moo xam naqar la. Kon waa kër docteur jël nañ ay mesure. Kon kilifa yi nag jël nañ mesure, mu war a des nag ci askan wa ngir ñu appliquer. Askan waa ngi jéem, am na ñoo xam ni ña ngay jëfee li docteur wax, am na ñoo xam ni ña ngay jëfee li nguur gi wax ngir ragal yoon dal seen kaw. Waaye mbokk yi, gis nañ ni ubbiwaat nañ jàkk yi, yenn bokk ci jàkk ya, organiser ko. Ñu gisaan ni tamit organiser waat nañu tamit marché yi. Ñu gisaan ni itamit élèves yi, maanaam ndong yi war a def examen, ñu ngi war a delluwaat ci seen classe ya. Ànd ak loolu yépp nag, la taxoon ñu tëj yépp mu ngi fi, muy mbas mi ba léegi. Ñu ñaan Yàlla jëleel ñu ko fi. Waaye nag ñu xam ni Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni am na fukki mbir wala fukki jikko yoo xam ni su amee sim réew te askan wa changé wuñu seen bopp, seen nekkin, nañu xam ni suñu ñaanee neewul ni ñaan nga du nangu dey, waaye dina yéex a nangu, ndax ñooñu seeni jëf ju ñaaw ak jëf ju bon. Ndax lan? Borom bi nee na: inna Allaha laa yugayiru ma bi qawmin Xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla mi nga xamante ni moo doon nangu ñaan mu ngi fi ba léegi. Yàlla nag nee na man Yàlla duma changer benn askan lu dul ni askan wi moom dañoo changer seen bopp, ñoom ci seen bopp, seen comportement ñoom ñoo koy changer seen bopp. Ma jàppale leen, dimbali leen, teg leen ci yoon. Macha Allah. Kon Yàlla mi doon nangu ñaan mu ngi fi ba léegi. Bis bu ne ñii ngi ñaan ci kër yi, ñii ngi ñaan ci jàkk yi, mbas mi moom toog fi rekk. Bokk na ci jikko yooyu nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, ñu jël ci tey benn tomb te muy 10 jikko ñu war ko di ko jàngatandoo. Première ba mu ne araftumullaha walam tuaddu xaqahu. Xam ngeen Yàlla, naam, xam ngeen Yàlla, ne Yàlla am na, ne Yàlla kenn la, xam ni laysa ka mislihi shay'un, amul keneen ku dul moom, moom rek moom moo fi nekk. Xam ni moom kenn la, xam ni moom mooy samat, moom la ñépp soxlaal te soxlaalul kenn. Xam ni moom mooy lam yalit walam yuulad, jurul kenn te kenn juru ko. Xam ni it walam yakun lahu kufuwan ahad, xam ni moom amul nuru waale kenn la. Waaye xam ni itamit laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun, moom Yàlla gëmmul nelawul. Lii yépp nag bañ ko xamee ci Yàlla, waaye mënuñu koo jox àqam. Waaw, àq bi nga xamante ni mooy ñu kennal ko, ñu kennal ko mooy ñu gëm nag suñu xol ginnaaw ba ñu gëmee ni Yàlla kenn la. Liñ fi tudd yépp grade yooyu moom Yàlla moo ko moom. Ñu bëgg di jaamu leneen, di gëm leneen kudul moom, bëgg di sant leneen, di sant keneen kudul moom. Da ngay gis kuy lekk ba suur, naan ba màndi, Yàlla may ko kàttan gu muy tibbee di sex di lekk, mu xañ ko keneen. Yàlla may la kàttan gooy tànqalee sa bopp di naan, mu am keneen koo xamante ni buñ ko joxee ndox ngir mu jàllale ko sax tëna. Waaw, mu pare ci loolu, war a sant Yàlla, mu dem sant keneen ku dul Yàlla à la place. Bokkaale ñëwoon ci borom bi nag nee na inna shirka la zulmun azimun. Képp ku may tëkkaatle di ma bokkaatle, xamal ni def nga ma bakkaar ak tooñ boo xamante ni ni mu màggee, ni mu rëyee ci man, arasax dafay yëngu. Lépp lu am ci àdduna nañu sant Yàlla, waaye ñun su neexee daal ñu sant keneen, su naqadee nag ñu dem owi ji Yàlla, sant ji Yàlla, yaakaari ji Yàlla, tàllal sunu loxo Yàlla, torox loolu Yàlla, parce que metti na te neexul, naqadi na. Su neexee nag waaw, sant, maa ngi sant diw, waaw rek, wala sama liggéeyu ndey la, wala sama liggéeyu baay la, wala sama ngóora la. Kon nañu xam ni bunt bi ci njëkk mooy Yàlla, faw ñu delloo ko njukkal, xam ni mooy kenn. Moo tax mu ne araftumullaha, xam ngeen Yàlla mooy kan, di seede tey dëggal ni nga xamante ni noonu la mel ak la mu am. Waaye mais lan moo tax nag walam tu addu xaqahu, jox leen ko àqam, muy nañuy tuubaat saa su nekk di delluwaat ci Yàlla, tuub boo xamante ni tuub bu sell la. Yàlla wax na ni yaa ayyuha lazina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, tuubu ilallahi, tuub leen jëm ci Yàlla, tawbatan nasuha, tuub bu sell. Kon jamono ji ñu toll.
Ñu woor weeru koor te doon ñaan naan: "Yow Yàlla, koor gi suy dem Yàlla na ànd ak corona." Te tey ba léegi cas yi nekk fi, cas grave yi nekk ci, waaw, cas contact yi nekk fi, waaw, cas communautaire yi nekk fi, chaque jour muy gën a yokku. Nañu delluwaat, kenn ku si nekk na jël responsabilité am, comme ni ko njiitu réew mi waxee ni kenn ku si nekk mooy sa responsable bopp. Ku nekk rek na jël ci ne man mii maay ki war a tuub delluwaat sama borom. Keneen def ko, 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 ba àdduna wërngal këpp wala ba Sénégal wërngal këpp, ñu xam ni nag ñun ñëpp daal delluwaat nañ ci Yàlla, joxaat ko li nga xamante ni moom mooy gëddam. Xoolal salaa salaam ba muy wax lii, ba muy wax lii boobu corona ñëwagul woon. Nee na kon su ngeen demee ba jaaxle, fu ngeen mënti dugg ak lu ngeen mënti def ak lu ngeen mënti ut ci saafara mbas te ticc génn ci réew ma, feebar, ngeen jiim ko boor bu nekk ngir jiim koo daan. Song nañ ko boor bu nekk ngir jiim koo daan, mu te ticc, delluwaat leen ngeen di tuub dellu ci boromam. Chacun est responsable. Nit ku ne, ñaata millions de personnes ci population Sénégal? Presque 16 millions. Kenn ku ci nekk bu jëloon responsabilité am, toog sangu ba set, jàpp ba set, jàkkaarloog boroom ne ko: "Yow Yàlla, xam naa ni man bokk naa ci ki lay tooñ." Nga teg sa bopp rek un responsable, teg sa bopp ci ne man maa tooñ ba tax mbas mi nekk fi ba léegi. Keneen def noonu, keneen def noonu. Incha Allah, ci premier point bi nga xamante ne salaa salaam wax ko la ko, mooy xam ngeen Yàlla mais joxoo leen ko àqam. Kon amaana premier point boobu buñ ko defee mu sotti, mbir ma commencé wàññeeku. Yàlla ñu Yàlla jox xol boo xamante ni dinañ mën a tuub di delluwaat sunu boroom ngir lii nga xamante ni moom mooy mbas mu mën fee jóge. Incha Allah, nii lañ bëgg a toppee xutba bi benn par benn, vocal par vocal, bis par bés, ba 10 bunt yu jeex incha Allah, ngir rekk ñu ñaan Yàlla te àndandoo ko ñun ñëpp ngir mu teggil ñu te dindil ñu mbas bi ba ku nekk mën a dellusiwaat ci say activité ci jàmm. Kon ñu doyloo loolu tey suñu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.